Baax Sénégal 7 ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, ñu bàyyi la nga saafoonteeg rek mbokku internet yi.
Ñu ngi lay fay, cheikh bi, di nuyu waa Sénégal 7 yëpp, di tàmbalee sunu nuyoo ak sunu siyaar ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal kilifa diini ci réew mi yëpp, di ñaan Yàlla màggal gi ñu nekk, lépp luñ ci ñaan suñu borom nangu ko, te bu ko nangoo mu làq ko fa làq yéegul. Di ñaan tamit suñu borom def ci réew mi jàmm, kilifa yi nga xamante ni ñoom la Yàlla teg ci bopp réew mi, suñu borom gën leen a déggoole ba projet bi Sénégal yi am ci ñoom ba tax ñu teg réew mi ci seen loxo, ñu mottali projet yëpp ci barke Cheikhul Khadim.
Sëriñ bi, ñu ngi màggal 131e appel nga xamante ne sang bu tedd bi woote na ko, ñu santal ko Yàlla boromam. Tey lan mooy mbégte mi fii ci Touba tey?
Waaw, borom loolu la woote woon, mooy nañ ma santale Yàlla, ndax dundu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul riis na riis goo xamante ni foo ko takk weesu na ko. Te jàpp naa ne li Cheikh Mouhamadul Mountakha di wax naan biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis, lépp ci boromam la nekk. Loolu moom ku jàngat ak dundam, loolu nga ci njëkk a jàngate. Bu fekkente ni mas naa am lu mu sàkku ci nit ñi pour nit ñi dimbale ko ci, lenn dong la, mooy lii nii, mooy bis bii nga xamante ni ci la xëyee ca Mbàkke Bari, bu ñëwatee na ngeen ma ci sant la sama borom. Ñi ñu xam ci histoire muy nit Yàlla, képp ku ci nekk di woote bis, bis bala Yàlla defal leen ndam ca ngay wootee. Mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul rek lañ xam ci koo xamante ni bis bi nga xamante ni ci la ko suñu borom tege nattu, ci la woote ne bis boobu bu ñëwetee, li tàmbalee ci ganaar ba ci gileem, lu ci waay am na nga ko indi sant la ma ci sama borom. Kon buñ demee ba def 100 édition bi ak fanweer, loolu jàpp naa ne lu màgg la, loo xamante ni moom bu dellusiwaatoon gis ni ko nit ñi defale, xam na ne liggéeyal na boromam, mais borom moom fay na ko te naxu ko, te loolu mooy li ëpp solo. Kon jàpp naa ne dañuy ñaan Yàlla rek ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, ci barke dundam gu riche googu, suñu borom def ci réew mi jàmm. Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha it suñu borom yàggal ko fi la tam wér, di ko ñaanal rakkam yépp.
Macha Allah, sëriñ bi, xam naa dañuy dugg ci wàllum politique, ci li nga xamante ne liggéey bi nga xamante ne gouvernement bi, promesse yi mu defoon fii ci Touba, surtout ci wàllum inondation. Gis nañ ne gouvernement bi ngi def ay effort, waaye ba tey daanaka am na zone yi nga xamante ne daanaka ndox bi ba tey mi ngi fa. Looñ ci mën a indil ay kàddu rek?
Waaw, loolu moom jàpp naa ne yàgg nañ ko wax te dañuy continuer di ko wax, mooy inondation Touba kenn mënu ko régler ci benn at, kenn mënu ko régler ci 2 at, su ma sañee sax mën naa ne kenn mënu ko régler ci benn mandat. Mais waa Touba moom xam nañ loolu te conscient nañ ci loolu. Waa Touba kay li ñu bañ mooy kuy ñëw di wax ci inondation bi te tegoo ay actes yoo xamante ni seen xel du ci dal. Mais li ñu waxoon daaw, ndax boo xoolee daaw dañoo jël nguur gi rek, Yàlla dogal na nawet bi songuñu. Bi ñu nawet bi songee Touba, ay taw yu bëree bëri wàcc fi, nit ñi newoon ci ndox mi, jaaxle am fépp. État bi déployé ay moyens, lépp lu mu am mu génn ko pour dimbali na nit ñi ci ndox mi ñu nekk. Daaw ñun ñu nekkoon ci wetu gouvernement bi, ba ren ji ci lañ nekk, mais daaw moo gënoon a fes. Li taxoon ñu nekk ci daaw mooy xam nañ ne gouvernement bi mënuñoo teg acte yu tax Touba xam ne ñii mën nañoo régler problème inondation bi. Mais li nekkoon suñu discours, nekkoon discours Cheikh Tidiane Dièye, mooy nawet bi du suñu nawet. Waxit nag dégg la laaj. Ñu ne woon waa Touba ci kanamu Sénégal yëpp dinañ accompagner gouvernement bi ci nawet bi, mais di leen xaar bu nawet bi jeexee, ñu bañ a def ni ko gouvernement yi daan defee, mooy bu nawet bi jub si nga gis leen ñu commencé liggéey, bu nawet bi jeexee ñu bàyyi liggéey bi. Ku ci nekk xam na ne bi nawet bi jeexee daaw, gouvernement bi teg na acte yoo xamante ni dalal na xel waa Touba yëpp, te loolu mooy dëgg, ndax ku gis ren jii lim fi sotti ci am ndox moo ëpp fuuf daaw lim fi sotti woon ci am ndox. Te boo xoolee dégâts yi wàññeeku na loolu. Dégâts yi wàññeeku nag tekkiwul ne ndox amul ci dëkk bi. Ndox am na fi, am na kër yoo xamante ni ba léegi nii ci biir ndox mi lañ màggale. Kon loolu am na fi, mais nag dégâts yi wàññeeku, ndax ku wax Touba wala nga xam ko di nga xam ne ñetti zone ñu ëppoon problème mu inondation mooy Touba Mosquée, Ngiraaneen, Ndaamaatu. Démb jóge naa Nindi gi dem ba Ndaam Xalimul Xabir, te biir Ngiraaneen laa jaar, di du ma di fa jaar ni ma neexe, mais gis naa ne foofu dégâts yi wàññeeku na. Kon li dalal sama xel bokk na ci li gouvernement bi déployé ci ay moyens, ndax 2023 ba 2024 ñu yoroon sànc fii ci assainissement Touba, état bi fayu ci woon kenn, ba dañoo taxawaloon liggéey yépp. Ñun biñ ñëwee, li njëkk a def mooy woo waa ANACIM, mooy ñi nga xam ne ñoo yor wàllu travaux yi fii ci Touba. Li ñu leen yore leen ci xaalis, ñu fay leen ko ba avancé leen pour ñu démarrer liggéey bi. Loolu moo jur tey ji bassin bi nekk ngir mu gis nga ni ñu ko defaree ak li mu mën a recevoir ci am ndox. Kon jàpp naa ne loolu dalal na xel waa Touba.
Ba tax na buñ continuer action yooyu rek, fii ak 5 at, 6 at, problème inondation bi dinañu féete ci gannaaw.
Macha Allah, ñu des ci dañuy def tuuti ci politique. Gis nañ ne ki fi nekk jëwriñ premier Ousmane Sonko defoon récemment visite diplomatique fële ci Turquie, ñu dalal comme ni ñuy dalalee président, mu doon succès diplomatique boo xamante ne am na ko fële ca Turquie.
Waaw, loolu moom ñun bokk sentiment fierté lañ ci am, ndax man dans ma part personnelle, avant may xam Ousmane Sonko, Erdogan laa njëkk xam wala moom laa njëkk a suivre. Bokk na ci li ma gën a motiver ma ànd ak Sonko sax, mën naa ne Erdogan bokk na ci, ndax bu ñuy wax président de la République yi nga xamante ni mokkal nañ téere bi Yàlla bi, ñaar lañ ci xamoon, mooy Mohamed Morsi ak président Erdogan. Kon du laa xarwa wa ilaa du xar baax Erdogan gis Ousmane Sonko gis ci boppam, te seen waxtaan fekkewu ma ko, xawma lañ fa waxtaane, waaye li ma wóor wóor Yàlla mooy diine moo ci ëpp moom. Loolu moom mën naa ko giñ ci Yàlla. Maanaam ku xam Ousmane Sonko xam Erdogan, wala nga xam tuuti jaar-jaar Erdogan, di nga gis Ousmane Sonko ak Erdogan seen complicité diine moo ko lal, diine moo ko lal. Te ñoom ñaar tamit seen jaar-jaar politique dafa nuroo lool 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 lool. Kon avant diplomatie di ci amit, ku gis Erdogan ni mu toll ci àdduna bi, booy lim chef d'État yi ëpp doole ci àdduna bi, Erdogan mënu cee ñàkk a bokk. Kon visite boobu li mu mën a jural njariñ ci Sénégal kenn xamul nu toll. Te it Sénégal sax d'ailleurs xam ne Ousmane Sonko moo tax mu jaralee li leen jaral, mais nag àdduna bi it commencé nañ koo joxaat beneen bët ci visite boobu mu am Turquie. Ak gis nañ dernier moment bi mu jógee Siin, président Siin bi ni mu ko joxe cër. Loolu day wane rek dimension nit ki, waaw, dimension nit ki ak li ko réew mi jaral. Mais àdduna bi it xam nañ loolu, ndax Sénégal àdduna bi moom léegi daanaka benn ruq rek la, lu xew fii balaa jant bee soo ñëpp xam ko. Kon visite bi liñ ci mën a jàngate bëri na, mais ñun en tant que nit diin liñ ci njëkk a jàngate rek mooy Erdogan mi ñu xamoon démb moo fi nekk ba tey rek.
Macha Allah, dañuy wéy ak ñaari questions yi rek ci wàllum actualité. Aussi nga nekk parlementaire, ci li nga xamante ni Ousmane Chimère Diouf def na sortie jamono bu ñuy koy remplacer fële ca boppu Union des magistrats du Sénégal. Moom jàpp ne rek justice kenn ko critiqué, dem na bay wax sax entre guillemets naan Pastef ay populistes lañ.
Waaw, loolu gisam gisinam la, nangul nañ ko it, ndax nit ku ci nekk am nga liberté wax ci li nga xalaat, mais ni mu amee droit wax ci li mu xalaat ci ñun, nañu may tamit ñoo am droit wax ko ñun li ñu xalaat. Waaw, loolu rek mooy démocratie. Waaw, ndax jàpp naa ne comme ni ma ko faral di waxee, muy magistrature bi, muy journalisme bi, muy lu mu mën a doon, amul benn kuréel boo xam ne dañ laa war a épargner, kenn du wax ci ñoom.
Mais yéen dañ seetlu ne comme quelque part dafa mel xaw mel ni da ngeen xaw a singali justice, bëgg ngeen woo magistrat yi ñëw ngeen auditionné leen, bëgg a tas Conseil constitutionnel, quelque part am na benn tiraillement.
Mais yow boo waxee loolu, est-ce que doo dellu gannaaw ñoom liñ ñu teg? Xam nga tëbuñ tëb rek singal leen. Dafa am fu ñu jaar ak ñoom. Waaw, li doon bett ñëpp mooy ñun ñëw changé position, wa ilaa ñu changé discours, wa ilaa it li ñu doon wax démb ñu weddi ko tey, maanaam dugal suñu loxo ci justice bi, ndax am nañ doole ji nag, ndax ñun la Yàlla dénk réew mi. Bu ñu neexoon ñu dugal suñu loxo, duñu leen critiquer, di leen def loo ñu def, di leen bàyyi loo ñu bàyyi, mais dañ leen bàyyi ci seen liberté. Waaw, kon séparation de pouvoir moom ñun ñu ngi koy dund. Mais nag xaw ma ni nga tudd léegi nangam simeer ni mu amee liberté na wax ci ñun, nañu may tamit ñun ñu am liberté wax ci ñoom. Justice bi du ñëpp bon, am na ay magistrats yu fi nekk yoo xamante ni bi fi dictateur amee wane nañ ñoom kenn du leen def loo ñu def, mais am na ay magistrats yu fi nekk yoo xamante ni it ñoom ñoo gën a bon golo ci tool, te dañ ko wane. Fii la ñu fekk bi ñu éliminé candidature Ousmane Sonko, teguñ ko fenn, loolu ci dañ leen a corrompre moo tax ñu dindi ko. Gis nañ ay magistrats yoo xam ne jàpp nañ ay gor, tëj leen ci loo xam ne defuñ dara, ay magistrats ñoo ko doon def. Jamono yi am na ay magistrats yu fi nekkoon yu mel ne ay Sabassy Faye, def loolu nañ leen, defuñu. Kon niñ mën a waxee ci politique bi, langue politique bi, am na ay politiciens yoo xam ne gëmuñ dara, lu ñu wax tey mën nañ ko weddi suba. Noonu la amee ay politiciens yu mel ne Ousmane Sonko, yu mel ne waa Pastef, yoo xamante ni seen discours du vrai. Waaw, loolu rek mooy démocratie. Ku ci nekk daal am nga droit wax la nga xalaat sa morom, bàyyil sa morom yi wax la nga xalaat ci yow rek.
Dañuy tëjee rek ak wàllu justice. Gis nañ récemment rek actualité kii di Lat Diop, ñu koy waaj a may liberté provisoire sous bracelet, mu jur polémique nag ci askan bi. Ñu bëri ci homme politique yi ñu ngi naan daanaka daal justice bi, boo nekkee borom doole, nekk borom alal, daanaka sa génn day yomb mu maanaam boo nekkee aussi tamit citoyen lambda, pour nga yàgg fa kaso ba, même boo sàccee ab ginaar sax da nga fay nar a yàgg.
Ah, loo koy taxaw seetlu bu Sénégal yi def la, loo koy def leen koy may ñoom it ñu am taxaw seetlu def ko rek, ndax tey am na ci ñoo xamante ni man rek dossier bi nga xamante ni moom ma gën a jaaxal, te bis bi sax dama koy wax, mooy dossier Ismaïla Madior Fall bi. Dañ ne moom moo nekkoon garde des Sceaux, giñ nit ne kooku daf ko doon corrompre, jàpp kooku tëj ci kaso bi, jël Ismaïla Madior Fall takkal ko bracelet. Ñoom ñaar ñooñu lan mooy seen différence?
Kon jàpp naa ne yooyu yëpp lu ñu war a def ab taxaw seetlu la, comme ni nga ko waxee ci kaw la, ndax li wër boor mooy ñun nit duñ nit ñu rànk ñi. Man dama pa personnel, amul benn nit bu ne Sénégal boo xam ne dama laa yéene prison. Kon képp kuñ jàpp it, buñ lay bàyyi, du ma ne kii dañ ko fa war a téye, ndax ñun liñ leen yé, ñoom li ñu yéene woon démb, ñoom yéene wuñ leen ko tey. Man amul benn nit bu nekk prison, mu bokk APR, mu bokk fenn, ma yéene la prison, amul. Kon du ma critiquer ci dañoo jàpp ni di ko bàyyi, man ma ne waruñ ko woon tëj, ndax melu ma noonu. Ndax kii ñu màggal tey, liñ ko def ci àdduna bi yëpp, te bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy jéggal naa képp ku ma tooñ. Kon loolu du ma ci mën a sori, ndax sama principe bopp la, sama conviction bopp, lu ma jàpp la. Amul benn nit boo xam ne yéene naa la prison. Képp ku ne prison yi, bu ñu lay bàyyi, damay tàccu ne nañ la bàyyi. Mais alal réew mi daal, jàpp naa ne ku ko jël da nga ko war a delloosi.
Président Assemblée nationale El Malick Ndiaye, ba mu doon def ñëw ziar sëñ Bass Abdou Khadre, sëriñ bi am na ay kaddu yu mu yëkkati, ay témoignages, mi ngi rafetlu sa taxawaay ci Touba, waaw.
Ñun lu ñu am Touba moo ñu ko may di. Ñun buñ taxawul Touba, fan la ñuy taxaw? Ndax ni ma koy faral di waxe, du ñun ñoo fi njëkk def politique, jàpp naa ne du ñun ñoo fi mujjee def politique. Te boo xoolee ñiy def politique Touba yëpp, yaakaar naa ñun ñoo ci gën a néew ay at. Kon jàpp naa ne bu fekkee ne waa Touba yóbbu nañu ñaari yoon assemblée, ñun liñ mën a def rek mooy nekk seenu dàll. Waaw, pour man liñ yéene Touba dëgg-dëgg sax lott nañ ci def ko. Mais li am solo nag mooy waa Touba duñ xam sunu ñàkk jot, duñ xam sunu tayal, duñ xam sunu néew doole. Lépp luñ am dinañ ko def ci ñoom, ndax li ñu defal mënuñ leen ko fay. Ndax li fi nekkoon ci ay liste ci législatif yi, kenn xamul ñaata liste la, muy 2022, muy 2024. Kon buñ bàyyee liste yëpp, jël suñu liste wooteel ko ñaari yoon, yóbbu ñu assemblée, ñaanuñu Yàlla teg leen des, teg leen naqar wala ñu teg leen gàcc. Moo tax lépp lu ñuy def dinañ ko xalaat, xalaataat ko, ba buñ ko defee rek njariñal Touba rek moo ciy nekk. Moom jàpp naa ne moo baax rek moo tax muy def ay témoignage ci man. Mais ni ma nekk ci politique bi, moom noonu la nekk ci wetu sëñ bi tout le temps di def loo xamante ni njariñal Touba rek moo ko tax a jóg, waaw.
Macha Allah, léegi daanaka ñu ngi ci waaj a jeexal, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak message booy dénk rek askanu Sénégal.
Waaw, mooy rek ñu gën a gunge ñi nga xamante ni ñoom lañ teg ci bopp réew mi. Ndax premier ministre président Ousmane Sonko, bi mu demee Turquie, li nga njëkk a jàngal ci Turquie mooy Erdogan dañ ko fal falin yoo xamante ni musuñ ko fal benn président ci Turquie. Mais bi saay-saay yi ngembe ay nit ñu ñëw def fa coup d'état ba jël Erdogan làq ko ci bërëb, askan wi ñoo génn di tëdd ci wetu salle de combat yi ne coup d'état bi du jàll. Moom lañ may si gis président boo xamante ne militaires yi jël nañ ko ba dugal ko ci hôtel, askan wi génn delloowaat ko pouvoir bi. Kon askanu Sénégal tamit noonu la bëgg ñu nekk ci ko ginnaaw Ousmane Sonko, te xam ne président Ousmane Sonko soxlaatul mu leen di wax ne bëgg naa réew mi. Non, non, ndax wane na ko, ndax lépp lu mu am delloo na ko réew mi. Te li ko nit ñi teg yëpp, bu doon nit ku dëgërut wala nit ko xamante ni nguur rek moo ko ñor, du nangoo dékku loolu pour egsi fi mu egsi. Kon askan wi lenn rek lañ ko deseel, du ma ne lenn lañ ko deseel, ndax askan wi delloo nañ ko lépp. Mais li may leen woo rek mooy ñu gën a ne ci ginnaawam, ndax it li ñu song dañoo woote changement système, te jàpp naa ne système bi Sénégalais yi ñoo ci gën a tuuti. Te réforme yi ñu woote, li ci gën a tuuti mooy génne base militaire français yi. Loolu dafa ànd ak ay conséquences. Conséquences yi mu àndal mooy diabolisation yi dina gën a bëri, dañ leen jéem a mettre en mal ak population bi. Li waral population bi nag war a résister, gën a taxaw ci ginnaaw gouvernement bi, loolu rek bokk na ci. Mooy fi ñu toll nii, Afrique dafa commencé jëlaat beneen tournure. Boo demee Mali, nga dem Burkina, nga dem Guinée, ku ci nekk ñu ngi jéem a góorgóor demal seen bopp. Loolu nag du neex occidentaux yi. Li war Sénégal ak sénégalais yi mooy ñu gën a ne ci gannaaw son excellence président Bassirou Diomaye, gën a ne ci gannaaw premier ministre Ousmane Sonko ak président assemblée. Gunge leen. Gunge gi du càgg nañu war a takk seeni bët, lu ñu def ñu ne baax na, déedéet. Mais mën nañ leen surveiller, mais pare ñu accompagner leen. Loolu daal laa jàpp ne mooy nekk message boo xamante ni bokk na ci message yi ma gën a ñor. Bi may tëjee nag mooy di rafetluwaat tamit taxawaayu gouvernement bi ci màggal Touba bi, ndax réunion d'évaluation bi mujjee def, ministre de l'Intérieur def ko, seq ko waa comité d'organisation bi, muy ci njiital Cheikh Bass Abdou Khadre ak Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma ak ñoom sëñ Ousmane Mbacké. Nee nañ digg yi ñu defoon 95% respecté nañ ko. Loolu sant Yàlla la, ndax gis nañ dispositif sécurité bi ñu teg ci dëkk bi. Loolu képp ku daan ñëw Touba ren nga ñëw fi, di nga xam ne sécurité bi vraiment mën na sëkk. Cheikh Tidiane Dièye nga xam ne moo yor wàllu assainissement ak hydraulique, gis nañ yitte jëm jox dëkk bi. Waaw, man sax dama naan est-ce que kii du ministre Touba? Te bu ma ko waxee moom dina xam ne amuñu relation yu personnel yu tax man koo seere lii. Mais nag gis naa yitte ji nga xam ne jox na ko ci Touba, ci disponibilité am, ci jotaleem, ci lépp. Loolu dañ ko ci sant ak directeur OFOR bi nga xamante ni jox na ko OFOR, muy sëñ Mbacke Dieng. Ndax maa ngi dégg sax boobu ba léegi ñu wax numéro yi mu joxe woon, waaye dama naan numéro yoo xam ne dañu ko dugal ci Facebook bi, 3 millions de personnes war cee woote, disponibilité bi dina xaw a ñàkk. Mais nag vraiment góorgóorlu nañ def lépp, moom suñu borom rek ko man. Mais li ñu war a def lépp, li ci bëree bëri ñu ngi ciy góorgóorlu. Di leen ñaax tamit ñu gën a góorgóorlu, ndax màggal gi tey la ak suba ak gannaaw suba. Waaw, kon jàpp naa ne daal Ñi ngi rafetlu bu baax a baax taxawaayu son excellence, ndax bi mu ñëwee ci kanamu Cheikh Mamadou Mountakha, waxoon na ne dernier conseil des ministres jox na membre gouvernement bi, directeur yëpp, ñu jël seeni bët xool ko Touba. Te jàpp naa ne loolu service yi mu digaloon yëpp, 90% li mu leen digaloon def nañ ko. Di ñaan nag ni nit ñi ñëwee ñu delluwaat noonu, te benn gaañu gaañu bañ ci am, benn nit bañ cee ñàkk bakkanam. Di ñaan laat nag Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér. Di ko ñaanal tamit mboolem ñi nga xamante ni ñoom la seqal yoonu murit yëpp.
Macha Allah, jërëjëf. Ñu tam ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal. Bi daanaka ci ñu ngi ci màggal, waxtu bi day xat trop, gan yi day bëri. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax baax, honorable. Waa Sénégal 7 ñu ngi lay nuyu di la ndokkalaat, di la ziaraat bu baax ci màggal bi. Kon donc jëy bu baaxee ñu jël imam, ñu eggali waxtaan bi ak imam. Sëriñ bi, jërëjëf, macha Allah.